Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme, rawatina seen programme bi nga xamante ni moo di kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi, am mbégte itam dalalaat fi, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, soxna su baax su sell sile di soxna Mame Waly Diagne, borom Ndakaaru ak Cap Vert. Mbokk yi, waaye itam di leen fàttali rek résidence bi ci diwaanu Pikine ginnaaw raay. Duñ ci sori, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Soxna Mame Waly Diagne, borom Ndakaaru ak Cap Vert, asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam sëñ Mountakha, maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu waa Jàmm ji info yëpp, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri. Waaw, di nuyu tamit sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak Sénégal yëpp, maa leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, borom Dakar Cap Vert, ñu am mbégte saa su ne askan wi itam nga bëri ay soppe lool biir réew, biti réew, tabarkàlla, di ziar ñëpp nag. Yaakaar naa bu ci kanamee itam balaa ñuy daaneel, xam naa du ñàkk itam da nga am ñu nga xam ni war ngeen a fas leen a ziare bu baax a baax. Borom Dakar Cap Vert, ñu dellu siwaat ci li nga xamante ne xam naa ne fan yaa ngi nekkoon ci ay xat-xat ci wàllum liggéey. Yaakaar naa ne jamono ji bi ñuy gën a ndox mu mel ni tam, yaakaar naa ne ngay gën a xat, waaye yaakaar naa lu ñu xat-xat, waa Jàmm ji info bu ñu ñëwee kër gi sa kër la, dañuy daal di yombal li ni mel. Ñu ñëwaat ci léegi ba léegi rek, dama koy ubbee ndax xam nga wax waxaat du bari wax. Soxna Mame Waly Diagne, borom Dakar Cap Vert, ñu bëri dañuy taxaw di ma wax tey say mbir. Tey da ngay gis ñoo xam ne mosuñu la sax gis, waaye nag li ñuy wax ci wàllum seet daanaka dafa mel ni daal bu ñuy gën a dox ci jamono, mu mel ni lañ la waxoon dee woon day mën a ñëw, waaye sax waxoo ñu ko, waaye ci ay gestu ñu gëstu dañ naan la bu jamono di gën a dox rek ñuy gis lu bari ci yow ci wàllum seet. Seet dañ ma bëgg ñu ñëw ci ñi nga xamante ni jooni jooni day am, dañ naan la nit ki da ngay ñëw rek jàkkaarloog moom wax ko ay mbiram. Léeg-léeg xëy na loolu ci dimension aalu nit ki la, léeg-léeg tam nit ki nga ne ko may ma tuuti nga woowaat ma, ma wax la li ne ci yow. Soxna Mame Waly Diagne, borom Dakar Cap Vert, ñu bëri jàkk wax doomu aadama rek dañ naan loolu bëreetul ci jamono, xool nit rek wax ko ay mbiram. Est-ce que loolu yaa ngi ciy d'accord ba léegi?
Waaw sëñ Mountakha, loolu maa ngi ci d'accord ba léegi. Waaw, comme ni ma koy waxee rek ci seet bi. Waaw, seet bi daal, comme ni ñu koy waxee rek, nit ku ñëw rek dina am loo xam ne dama koy gis ci yow. Des fois nag nit woo ma téléphone ne ma man tur rek laa soxla. Waaw, man daal ba ma waxee sa tur dinaa la xoolal, dinaa la xoolal xool bu leer boo xam ne tamit boo ko déggee di nga xam ne seetal naa la. Waaw, te ragaluma ci tamit dara, ndax nag seet dañ koo doonu ko ne askanu lébu, xam ne ñun ay lébu lañ. Waaw, suñuy maam daal daanaka moo ñu ko bataleel. Waaw, moo tax nag lépp lu ñuy def it dañ koo doon rek judduwaale la. Waaw, mi ngi noonu.
Tey sa sëy yu bari yi tas jamono ji ñuy wax ak yow, maanaam sëy yi tas daanaka mën nañ wax mën na nekk sax ay célébrité, amaana nit dina yëkkati ay millions def ko ci ñaari way denc, et pourtant dañoo bëggante di ànd. Lu bari bari ñu bari daanaka duñu xooli seeni mbir, maanaam duñu xool sëy bi. Amaana sax ñu dem ba sori ñëw ne xaaral ñu dem ci borom Ndakaaru Cap Vert, soxna Mame Waly Diagne, mu xoolal ñu. Mais tey boo xoolee xam ni sëy bi mënul dem kat, même boo leen ko waxee duñu la nangoo dégg, mais bu ñu demee ba ci kanam dañuy gis ni sëy bi dafay tàmbalee yëngu, amaana sax day mujj tas.
Waaw, loolu nag lu koy indi dëgg-dëgg sëñ Mountakha, sëy tas léegi dafa bëri, te man li ma ciy gis dafa bëri torop torop. Waaw, parce que tamit benn instant jigéen ñi bu ñu bëggee jeex na, góor ñi it des fois bu ñu la bëggee duñ la wax li ne ci ñoom. Des fois it am na ñoo xam ne ñàkk xam moo leen dugal ci sëy bi. Léegi nag boo ci duggee te amoo ci it, moo tax comme ni ñuy waxee, balaa ngaa dugg ci sëy da ngay xooli ku la xoolal ndax sëy bi dina baax wala du baax, dina dem wala du dem. Loolu it lu jara seetlu la. Waaw, nit kuy toq soxna rek da ngay seetlu ba xam lii ndax su ma ci duggee dina dem wala du dem, te li ki lay seetalit mu wax la lu wóor loo xam ne lu la jaxase te du la jaxaseeg àdduna. Ndax am na ñoo xam ne dañ lay seetal dañ lay jaxaseeg àdduna, te loolu tamit du mbir mi. Waaw, seet bi daal comme ni ñu koy waxee rek, nañ ci seet yàlla, waaye tamit sëy yi tas bëri na. Nañu xoolaat tam diggante bi, diggante góor ak jigéen ñi, ni ñuy taxawee, parce que sëy dafa sacré. Waaw, moo tax nag ku ci nekk rek balaa nga ciy dugg na nga ko xool, parce que am na diggante yoo xam ne seeni borom dafa ànd, am na yoo xam ne seytaane da ciy dugg, am na yoo xam ne nag def da koy def, maanaam sëy bi fu nekk lay tasee. Am na ñoo xam ne tamit seen ba wërsëg àndul. Waaw, loolu noonu yëpp day bokk ci liy sabab sëy bi tas, nga la jéeg saay sëy bi rek yëngoo. Man nag damay wax nit ñi des fois bu sa sëy yëngoo, balaa ngaa def benn effet na nga xool ñu xoolal la ba ci ñeenti seetkat. Waaw, ba ci sooy takk soxna sax Wutal ñeenti seetkat ñu xoolal la. Bu la kenn kese doy, bu la borom Ndakaaru waxee lii, xoolal kële, kële wax la loolu. Boo xoolee seeni wax xaw a méngoo rek, jàppal ne loolu mooy dëgg. Waaw, mu ngi noonu.
Borom Ndakaaru Cap Vert, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la ci bunt boobu, mais ñu bëri dañu xam naa ne question bi xëy na lu lay bett la wala sax amaana la xëy na day soog a ñëw. Ñu bëri dañ naan borom Ndakaaru Cap Vert secret lan la ci wàllum seet. Ñii ku ci nekk ak côté bi nga wax ne moom ngay seetee en tant que soxna. Tey ñu bëri dañoo jaaxle. Tey bu ñu waxee seet rek, ñu bëri, ça dépend, bëgguma tudd, ñu bëri fu nekk dañ koy xalaatee. Sa secret lan la?
Ah, sëñ Mountakha, secret bi rek, secret bi Yàlla la rek. Waaw, ndax moom mooy boroom secret bi. Ndax moom daanaka comme ni ñu koy waxee, àdduna lépp looy def rek danga ciy seet Yàlla. Moom moo ñu may xam-xam bi, di ñu may gis-gis bi. Lépp nag loo xam ne nekk na ci ñun rek, secret boobu rek siru la, Yàlla moo ñu ko jox. Waaw. Boo déggee chaque jour nag su ma naan moo ñu ko, man kese du ma wax. Waaw. Maanaam su may wax nii ma ne ak ñun, waaw, man kese nekkuma di wax, déedéet, waaw.
Soxna Mame Wally Diagne borom Dakar Cap Vert, dañuy gis fu ñu la gis, ñu ngi lay gis ak kurus. Te bu ñu gisee soxna lu la plupart kurus, waaye ñi tamit képp ku lay xool ci wàllu image mosuñu laa gis. Xam na bu ñuy waxee tey soxna, amaana ci wàllu bi mën nañ la xalaat ni ay petaaw wala demee li ni mel, waaye dañu lay gis tout le temps kurus rek moo lay jege.
Waaw, loolu nag sëñ Mountakha, loolu nuñ koy santaatee Yàlla rek, ndax suñu borom moom léppam daf koo def ci misaal. Kurus bi nag moom lu may seetee la, man du ma seetee petaaw. Waaw, petaaw moom bokk ci samay mbir, mais nag kurus moom dama koy seetee. Waaw, ba ci ndox dama koy seetee. Waaw, ak yeneen ak yeneen, mais du ma seetee petaaw. Kii nag petaaw moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, petaaw daal samay rawaan xañ na ñoo ko nanguwut. Waaw.
Mbokk yi, muy ku macha Allah tawarkàlla, ku xam li muy wax, waaye yaakaar naa ne waxuma la biir réew waaye biti réew, ku jàkkaarloog moom dalay wax ba nga yaakaar ni sax yow daa am ko fanaan sa biir kër wala sa biir néeg wala ngeen fanaan mu woo ko di ko wax. Mooy borom Dakar Cap Vert. Ku weddi nag ñëwal xool tawarkàlla ci bépp wàll nag, moo xam ñi nga xamante ni sax dañuy yëngu ci wàllum li nga xam ni ci wàllum terrain wala dëkkuwaay, bu la nee bàyyi rek bay boo nga bàyyi. Tabarkàlla, soxna Mame Wally Diagne borom Dakar Cap Vert, jërëjëfati, di la santaat bu baax. Damay nag branché dugg directement fi nga xam ni saa su ne dañ ma naan lan moo tax ngay njëkkee dragon bi, dragon poudre bi nga xam day dox ci wàllu impuissance sexuelle ak li nga xam ne moo di sirop bi nga xam ne moo di dragon. Mais tey boobu ñëwaguma fa de. Soxna yi dañ naan souvent dama leen di fàtte, te yaakaar naa da nga leen a beral léegi. Yow dañu dem ba jàpp ne sax da nga leen a beral loxo léegi, ñoom nga gën a faale daal.
Am na yeneen yu ma leen beral ci suuf, yooyu moom dañ koy jël ci suuf rek.
Boobu hors antenne la.
Hors antenne lañ koy def. Waaw, boobu moom yooyu yëpp soxna yi la, ndax man bëgguma soxna yi di jaaxle. Man dama bëgg saa su ne rek ñu nekk daal à l'aise, naan may seen avocat, maa leen di taxawal daal man. Waaw, te ragaluma ci dara it. Waaw, mu ngi noonu.
Ruy bi nag mu nekk loo xam ne jamono mënatoo ci liggéey lu doy. Ruy bi nga xam ni mënatoo liggéey lu doy, mu nekk loo xam ne secret la de vraiment.
Ruy bi li ci nekk bëri na, li ci nekk wallaahi Yàlla moo tax may wax, li ci nekk bëri na. Te it du ma wax loo xam ne nekkul lu am, parce que nag ñi ngi may déglu, te ku ñuy déglu da ngay wax loo xam ne bu la ci nit ñi fekk see naw loola. Àdduna nag li ci ëpp nit ñi dañuy wax nii rek, te nit ñi bu leen ci fekk see duñu leen nawloo, dañ leen di xeeb. Te man nag loolu laay bañ. Waaw, parce que nag dama bokk ci askanu Lébu, bëgguma ko ma yab. Moo tax nag ma indi leen ruy bi. Ruy bi nekk lu doy waar ci jeeg gi. Nee naa la jeeg ju bëgg téye sa borom kër, fu kenn téyewul kenn, ñëwal ci ruy bi. Maa ko yor de, maay borom Dakar. Waaw, mi ngi nii.
Loolu am nañ ci misaal sax, dañ ci am ay misaal yu baree bare yoo xamante ni ñuy am ay retombées yoo xamante ni yaakaar naa ne ci plateforme yi nga xamante ni tey li nga xam ne moo di ruy bi lébu gi bio, la solution bi nga xam ne borom Dakar Cap Vert bi mu liggéey, ñu bëri dañuy yéemu li nga ne sa loxo nga ko liggéey, ndax yu bëri am na yoo xam ne dañ koy jéggaane mu ñëw.
Waaw, loolu nag loolu du xam-xam bu wér. Gis nga, xam-xam bu wér da nga koy liggéeyee sa loxo, mu nekk nag ay anam yu sell ba képp ku ko utiliser gis ci boppam, bañ ci am benn complication. Moo maanaam looloo waral ñu indi suñuy bagage, te képp ku ko utiliser it da nga ci gis sa bopp. Jéggaane wuñ leen, lépp lépp borom Dakar koy liggéey. Moo tax nag des fois duma am temps, des fois moo tax dama sama téléphone day sonné ba dagg, nit ñi defe ne damay bañ a jël, fekk damay ne ci liggéey bi. Xam nga liggéey da nga ko jox àq tamit, bu ko defee lépp loo ci am mu barkeel. Te nag Alal lépp, alal ba booy gis dafa war a barkeel. Su barkeelee rek, lépp loo ci bëgg danga ko ciy am, waaw.
Mbokk yi, boo de gisee tey génnaat bi mu génn nii, fan yëpp dafa nekkoon ci ay liggéey. Yaakaar naa ne ku xool tey jotam xam ni borom Dakar Cap Vert jotam bariwul. Waaye ni mu leen ko waxee, ngeen di comprendre rek. Ku ko jotul itam, ngeen bàyyi ay message ci WhatsApp bi, ndax numéro yi nga xamante ni dinañ ko joxe ci contact yi rek, yéen a ngi koy gis ci baaru écran bi. Boo leen ko woowee jotul rek, boo leen di bàyyee message WhatsApp dina leen tontu. Borom Dakar Cap Vert, prix bi ñu bëggaat ko xam ak li nga ci coono sonn bi nga ne da ngaa bëgg a jàppale soxna yi.
Soxna yi rek, parce que soxna yi dañoo sonn, soxna yi souffrir nañ, soxna yi lu ne ñu ngi koy dundoo. Da ngay gis koo xam ne sax, billaay wallaay, dootul bëgg dara ci sëy bi, waaye nag bu gisee borom Ndakaaru rek day bëggaat sëy bi. Waaw, des fois nga gis koo xam ne naan man de tas laay def, waaye man borom Ndakaaru moom maay secret, maay kiiwu jéeg gi, jéeg gi nga xam ne dangaa dem ba nga xam ne sonn nga, mënatoo ci sëy bi dara, ba ma woowee da ngay toog par la force. Waaw, da ngay toog par la force te kenn du la déjjati, gisuma ko, waaw.
Loolu wér na, loolu wér na, ndax loolu xam nañ ci dara bu baax a baax. Am na ñi nga xamante ni moom ba ñu jokkoo ak moom dafa ne képp ku xamante nag bëgg na ma rek, na ma bàyyi ak borom Dakar ak Cap Vert. Kooku moom dégg nañ ko, du benn du ñaar. Ñu ñëw ci poudre bi, dragon bi ak li nga xam ne moo di sirop bi. Xam naa moom la ñu yëkkatindoo, ñu xool tamit nga détaillé ko, tax ñu ci bëri bëri ñu jàpp ni poudre bi rek, waaye sirop bi tamit beneen affaire la.
Waa ji daal a ngi nii, kii ay waa ji. Waaw kay, maanaam ma dama ko tuddee dragon ba pare di ko tuddee roi bi, ndax roi moom mooy lépp. Yaa ngi dégg, maanaam moo nekk nii, bii mooy sachet bi, poudre bi, bii nag mooy sirop bi. Mais nag ay effet yu doy waar lay def. Waaw, baax ci góor lool, ndax mbirum néew kattan gi dafa bëri lool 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 lool. Néew kattan gi fi mu toll nii, ñu ko wax ak ñu ko waxul daanaka ñoo fi ne. Am na ñoo xam ne sax da leen di dal, mais duñ ko mën a wax, dañuy ne dañuy ma pat ak moom. Mais nag comme ni ñu koy waxee rek, feebar kenn du ko nëbb, boo ko weerul rek du faju. Te Yàlla seede na ni lii résultat bi taf taf la, waaw.
Jooni jooni.
Jooni jooni, waaw. Da ngay gis koo xam ne sax danaa la man de moom, man est-ce que dinaa yaakaarati tane, mu ñëw tane. Loolu ragaluma ko. Waaw, maanaam boo toppee traitement yi rek, da ngay dem ba yow sa bopp yaa may wax ne macha Allah, alhamdulilah. Te man nag loolu laa soxla. Waaw, man soxlaw ma lenn lenn lu dul def nit ñi gis. Waaw, nekkuma nag ci kii bi nii di wax pour wax pour indi ay client. Man li ma yor si client rek dama ci sant Yàlla. Waaw, léegi nag li ci des mooy nit ñi rek laa bëgg wan kan mooy borom Ndakaaru. Waaw.
Mbokk yi, borom Ndakaaru Cap Vert ak noonu, muy dragon bi nga xamante ni moo di sirop bi, waaye tamit ak li nga xamante rek moo di poudre bi di dox ci impuissance, wàllu néew kattan. Mu nekk ay produits yoo xamante ni ni ma leen ko waxee, boo leen gisee mu ne tekk ab diir lu yàgg, daanaka doo leen gis, daanaka ci liggéey bi lay nekk. Am na ñi nga xamante nag ñi ko jot a jël moom def nañ ci ay retombées, ndax li ma leen wax rek mooy ku ko jël da nga jël, maanaam tàggaat ko, du propagande, waaye li nga xamante ni rek ku ko mos da nga xam ni laal nga dëgg li nga xamante rek moo di kattan. Yow mi jaaxle bañ a boo teelee wàcc bañ a dem sa kër, ñëwal jël dragon sirop bi, ñëwal jël poudre bi.
Waaw, parce que tamit jigéen ñi léegi dañuy des fois dañuy sonal góor ñi tamit ci mbir mi. Nañ ci tamit xoolaat Yàlla, ndax nit ki Yàlla boole na leen, boobu Yàlla moo ko tudd ci aras, mu mën ba mënatul. Bu mënatulee, yow jigéen tamit mën nga ko di jàppale ci ay garab ba Yàlla defaat mu mel ni mu meloon. Waaw, parce que sëy moo mel noonu, sëy secret moo ci nekk. Waaye daal damay ñaan rek sama mbokku jigéen ñi, képp ku nga xam ne Yàlla boole na la ak borom kër gu mel noonu, te xawu ko nga jàppale ko, te xam ne àdduna amul solo. Waaw, lépp a jeex.
Mbokk yi, borom Dakar Cap Vert a ngi noonu. Balaa ñuy tëj rek, mu nekk loo xamante ni itam benn loo xamante ni jot nañ ko ci ay benn vocal ba nga xamante ni kenn ki nga xam ni waxoon na ko, daanaka soxnaa mi dañoo naroon dem. Borom Dakar Cap Vert nga indi solution, laakal naa loolu ci jaamu Yàlla bokk. Jor ñeent soxnaam yoo xamante ni mbir mi dab ko muy feebar, nga dalal ko, waaye itam ba mu toppee traitement bi tamit mu nekk loo xam ne am na ci résultat bu yaatoo yaatu, macha Allah. Numéro téléphone yaa ngi noonu, mbokk yi, yéen ñi yittewoo rek borom Dakar Cap Vert, soxna Mame Boly Diagne, numéro téléphone yaa ngi noonu: 78 634 15 06 wala beneen bi 77 234 08 17. Yéen ñiy woote nag te jot leen, ni mu leen ko waxee saa su ne, parfois dafay xaw a jàpp, ngeen bàyyi rek vocal WhatsApp, dina leen tontu. Ñu ñëw nag ci savon yi nga xamante ne ak cuuraay bi nga xam ni dafa mel ni beneen tamit ngi noonu, ñëw njëkkee cuuraay bi.
Cuuraay bi nag moom day ubbi waate, mi ngi dox ci ouverture. Waaw, di dox ci ouverture, di dox tamit ci diggante ñaari couple. Waaw, mais boobu nag dañ koy jël inbox.
Maanaam ci suuf.
Waaw, boobu dañ koy jël ci suuf, mais lii nii moom pour ubbeeku la, même ñi nekk ci nasaraan si.
Ñu nekk ci réewum tubaab yi. Lii nag moom boo koy di suuroo, am na loo koy booleel. Loolu duma ko wax, loolu ci suuf laa koy def. Yàlla seede na ni nasaraan si dañ la wuy si ba nga daaw. Waaw, te nag ku ñëpp, képp ku nekk ci diaspora bi da laa waxal. Gis nga cuuraay bi boo ko suuroo, wallaahi nasaraan si dañ di nga leen gis ba mujj bi yow da ngay mujj ne lii du dëgg. Dañ lay wuyu see gauche, di la wuyu see droite. Waaw, mi ngi noonu, mooy cuuraay bi. Tuuti na nag, mais dafa bëri effet. Waaw.
Mbokk yi, cuuraay miracle la bii borom Dakar ak Cap Vert li mu génne war la, borom bio lébu gi bio la solution. Dégg ngeen li mu ko wax, muy cuuraay bu nga xamante ne buy def effet la. Waaye nag am na loo xamante ñaari way dencante da ciy dox. Waaye tamit nee na dafa am loo xam ne hors antenne la, ci suuf lañ koy jël. Savon yi moom yaakaar naa ni wax waxaat du bari wax. Daanaka moom tamit échantillon bi daanaka dafay jeex, ñaari rek moom ngay wane souvent.
Savon yi nag, sëñ Mountakha, dafa baax it ci mbirum rab. Am na ñoo xam ne rab bi rab sonal na leen, surtout maa jigéen ñi nekk seen néegu sëy yi. Am na ñoo xam ne sax moo leen teree am doom, ñu fa fu ne faju nañ fa. Mais da ngay gis savon bi, bu dee borom àndandoo moo ko commencé di ko sangoo, da ngay gis day métti bopp bi, parce que ñoom rab lu muy daw, rab lu muy bañ mooy ngay def lu muy ngay sangoo lu muy bañ, wala ngay naan lu muy bañ. Boo ko defee rek da ngay gis mu lay indil ay affaire, mais day daw après. Waaw, ba pare dafay ubbiwaate ak liggéey bu bon bu nekk ci nit, cat ak làmmañ. Tax cat ak làmmañ daal daanaka, sëñ Mountakha, ku tardé moo la tardeel. Waa cat day topp ci nit ba ci biir bàmmeel. Moo tax nag nit ñi dañoo war di defaruwaat, di defaruwaat saa su nekk nag ngay defar sa yaram, parce que mën nga tëdd sax di nelaw, nit def la loo xam ni jàpp la ci guddi. Guddi sax dañ ci jàpp nit. Waaw, parce que moo tax na nit da nga war a fagaroo balaa ngaa faju. Waaw, moo tax na saabu yi daal mu ngi nii. Waaw, moom it luñ ci am doyul. Waaw.
Mbokk yi, li ma leen wax nii, boo leen xoolee xam ni itam li ñu ko waxee itam dafa gestu xam ba noppi daal di jëf. Loolu lay liggéey moom borom lébu gi bio, soxna Maam Wali Diagne, borom Ndakaaru ak Cap Vert. Yaakaar naa ni ñu ko waxee itam, personnel bi ci liggéey moom am na koo xam ne moom dama ne saa su ne dama ko fay bëgg a jëlee, ndax savon yi moom saa su liggéeyee benn rek moom jëlaat, bëgg a jël benn, bëgg a jëfandikoo. Nag dama ne ko nag kon suñu stock moom doyagul. Kon ñu koy santaat bu baax a baax vraiment ci disponibilité ak njàppandal gi bu baax a baax. Ñu jëm nag ci combat boo xam ni suba jàmm, diggante Bombardier Tapha Tine, muy combat bi nga xamante ni fan yi dal amoon na fi, njëkkoon na fee am, muy match, muy combat de revanche. Tapha Tine daanoon na ko ndax combat bi egguloon, metti woon na lool. Ñu mujj jël victoire bi jox ko Tapha Tine ndax xeex-xeex bu metti ba blessure am ci côté Bombardier. Suba jàmm ñu war a daje, noo jàngate ñoom ñaar ginnaaw loo ci gis?
Ah, comme ni mu koy waxee rek, da diggante Mbuur la, waaw, Tapha Tine la ak Bombardier. Ah, may waxit tamit ak Réfane, Mbuur ak Réfane la, n'est-ce pas? Waaw, maanaam may waxit di nuyu Bombardier bu baax, di nuyu itam Tapha Tine. Ah, may waxit te Bombardier tamit nekk na nit ku baax, macha Allah, nit ku am yar. Waaw, Tapha Tine tamit ne ko maa la ko dàq. Ñoom ñaar ñëpp ay xale yu yaru lañu yu war a daje. Man daal leen rek laa ciy ñaan, bu ci kenn bàkku, bu ci kenn naagu. Ku naagu rek si ñoom ñaar di nga daagu. Waaw, te it Tapha Tine combat bi na ko jël au sérieux, bañ koo fowee. Waaw, bañ koo fowee daal, parce que des fois mën nga nekk koo xam ni da ngay fowee xal mu lakk sa dàgga. Léegi nag moom na ko jël au sérieux. Moom nag ndeysaan nit ku xolam oyof la, dafa gaaw a jooy, parce que nit la koo xam ni mbër yëpp la nag, mbër yëpp.
Kan la, kan ci noonu?
Tapha Tine, waaw. Moom nag dafa nekk nit ku xolam oyof, nit ku baax la. Waaw, mais nag ñoom ñaar ñëpp am yar. Man daal damay wax ni ma li leen ku ci nekk na nga jël combat bi au sérieux. Bu Bombardier naagu, bu Tapha Tine naagu, ñoom ñaar bu ñu jàkkaarloo it, ku ci nekk na nga xam ni maanaam mbetteel mën na am fu ne.
Borom Dakar ak Cap Vert, parfois nga xam sax combat yi ci suuf, mais lu tax doo nangoo joxe résultat, lan moo tax?
Ah, sëñ Mountakha nag loolu moom wax dëgg yàlla duma ci wax, parce que comme ni ñu koy waxee rek, am na looy wax rek yaa ngi blessé ay nit. Te man lépp yàlla laay wax balaa tout. Man yàlla moom li laay seet ci lépp, te moom rek a mën ne maay def mu am, mooy borom na am mu am. Kon nag moom mi si muy borom na am mu am, nañ ko bàyyi rek mu dogal. Waaw, ñun ñu ciy wax it, buñ ci waxee it xanaa des fois bëgg wax rek wala bëgg buzz, te jaru ko nag. Waaw, jaru ko.
Macha Allah, borom Dakar Cap Vert, ci benn simili daanaka sax dañoo xaabaabal tey ci waxtu wi. Ñu ñëw ci ventre plat bi, moom laay tëjee. Moom it mu nekk loo xam ni génne nga ko ci jamono, ñu ci bëri utiliser nañ ko, waaye tamit am ci yëg-yëg bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy faral di amee biir.
Biir bi, ventre plat baa ngi nii. Moom nag tamit day dindi ay feebar yu ne ci biir. Waaw, maanaam lépp lu nga xam ne feebar la bu nekk sa biir bu lay sonal, da ngay gis da koy génne ba mu set. Ba pare day delloowaat sa biir, ba pare da lay rajeunir loo, ba pare day dindi tamit fatiguement. Waaw, maanaam fatiguement nii boo xam ne général la, da koy dindi. Boo ko naan da ngay gis ni nga oyofee, bu la neexee loola neex def. Waaw.
Ma dégg nga ne yow sur commande rek nga koy liggéey.
Waaw, sur commande rek laa koy liggéeyee. Sur commande rek.
Mbokk yi, kooku mooy borom Dakar Cap Vert. Dégg ngeen ko, muy ventre plat, muy loo nga xamante ni lépp rek bio, sans effet secondaire. Mu nekk loo xamante ni nag moom ci boppam daanaka ñim ci jox itam, ñi ci utiliser, daanaka tabarkàlla gis nañ ci résultat.
Génnee ay kii, maanaam xam nga bu ma génnewee sirop rek damay génnee poudre bi tam. Bu ko defee am na ñoo xam ne nekkuñu fi, ñu ngi bitim réew, dañ koy soxla. Fan yi tamit am na ay produits yu waaj a ñëw. Waaw, borom Ndakaaru mi ngi ñëw de. Waaw, yooyu dañ koy indi sax après ci table bi. Mais lépp lu ñuy liggéey rek, comme ni ma la ko waxee rek, dañ koy càmbar ba pare soog koo mën a génnee, parce que looy jox nit ñi rek dafa war a doon lu wér, loo xam ne doo ci am mukk ëllëg luñ lay xeebee. Waaw, mu ngi noonu.
Borom Dakaaru Cap Vert, looy tàggatoo?
Ah, maa ngi tàggatoo nag di naan Sénégal na fi jàmm nekk. Man daal jàmm laa soxla, muy politiciens yi di ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo Sénégal, nañuy ñaan tey génne ay sarax. Sarax li mooy lépp. Waaw, ba ci ñi nekk, ku nekk nga xam ne yow borom kër nga rek, na ngay di génnee sarax, te surtout ma sarax bu weex. Waaw, nañuy saraxe lu weex, waaw.
Mais Ousmane Sonko, tuuti rek ci benn simili, Ousmane Sonko bayra la wala lu mu doon ba fu mu romb sax, même bu ñu xamul ne waru faa jaar, bu roowee mbooloo mi bàbbee ko topp ko, loolu bayra la wala lu mu doon, borom Ndakaaru nag?
Waaw, loolu sëñ Mountakha, loolu bayre la. Waaw, ba pare dafa am tamit lu ne ci ginnaawam. Waa, te loolu du lu ñuy fësal. Moom xam na, xañ na, ah, ñi ko sekk xam nañ, waaye nag ah, mi ngi noonu de, waaw.
Jërëjëf sa borom Dakar Cap Vert, gërëm nañ la, sant nañ la, tabarkàlla. Dañuy bàyyi rek xanaa nga ziar sa mbokk yi, ni ñu koy waxee ni waa Sénégal ak waa Gambie. Tey du ma wax waa Gambie rek, tey xam naa ne moom am nañ problème bu rëy rëy.
Waaw, xam nga nag damaa nekk nit koo xam ne nitu nit ñi laa. Dafa am ñoo xam ne na fi mu toll dañuy mer, parce que Gambien yi rek laa tuddoo. Waa Gambien yi nag sama xarit lañ. Loolu moom kenn mënu ci dara, ndax nag dañoo nekk nit ñu baax, nit ñu am kóllëre, nit ñi nga xam ne dañoo mën seeni nit, te lu ñu la wax dëgg la ci ñoom, te duñu tricher it. Waaw, man nag nit moom boo dul tricher rek, man daanaka sama lépp laa lay jox. Waaw, may nuyu tamit ah Gambien bu mag bi, sama xaritu xol bi, ki nga xam ne daanaka dama naan bu ñëpp demee nañ ma bàyyeeg moom. Waaw, te ragaluma ci dara, muy Adam Gomez, borom Norvège. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Kooku sama nitu bopp la, Yàlla moo ñu boole, loolu kenn mënu ci dara. Waaw, mu nekk nit ku baax nag. Waaw, nit ku yaatu, nit ku mën a dimbali te Yàlla tax, nit ki nga xam ne Yàlla seede na ne day def ba pare di fàtte, boolewul dara ak ay wax. Waaw, mu ngi noonu. May nuyu itam sama càmmiñ ji nekk Paris, ñu naan ko Ousmane Ndoye. Waaw, sama càmmiñ la, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la it. Mu koy nuyu bu baax, ndax moom lébu Ndakaaru la. Waaw, di lébu bu mag nag. Waaw, di doomu jaraaf. Ku ne jaraaf nag xam ne lébu. Waaw, lébu jaraaf yi ci lébu yi lañ soqe ko. Waaw, ma koy nuyu bu baax, moom mi ngi Paris. Waaw, nuyu naa ko, di nuyu waa Paris yëpp tamit, di nuyu waa Angleterre, waa Suède, fàtte mu benn réew, waa Espagne. Man daal daanaka waa diaspora bi yëpp nuyu naa leen, bàyyi ma kenn. Waaw kay, mi ngi noonu.
Jërëjëf borom Dakaaru Cap Vert, santaat nañ ko soxna Maam Wali Diagne, borom Dakaaru Cap Vert. Ni mu ko waxee, mu ngi ziar biir réew ak biti réew yëpp, waaye tamit Adam Gomez ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax. Kooku tamit di Gambien bu mag bi tam, di ko santaat bu baax, di borom baax, di sunu xarit itam, ñu ngi koy ziar tam, di ko ndokkelaat ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel jamono gi. Kon nag soxna Maam Wali Diagne, borom Dakar Cap Vert bi muy amoon tey sunu gan, yaakaar naa ni ñëpp ràññee nañ ko biir réew ak biti réew. Di leen fàtte rek ni adresse bi rek diwaanu Pikine ginnaaw raay, numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran yi, numéro yi.
78 634 15 06 wala beneen bi 77 234 08 17. Di leen fàttali rek yëpp, képp koo xam ne rek woo na ko waaye itam te jotu ko rek, na bàyyi li nga xam ne moo di vocal WhatsApp rek, dina la tontu, ndax léeg-léeg itam day xaw a jàpp. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ko ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala du lee guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaax, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, sa borom itam di ko ci defal ndam. Seen jotaay kàggu mag ñi la woon. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute. Kenn wuute.